Gërëmaal leen beneen yoon, di leen santaat ci groupe bi nga xamante ne nii moom mooy Suñu Média. Ngeen koy suivre chaque jour ci waxtu bu ne ak it ci anam bu ne. Comme niñ leen joxe rendez-vous yi, dañ koy daal di respecté ba mu mat sëkk. Di ñëwaat rek ci les propos président Emmanuel Macron, di njiitalu réew bu France. Kàddu yi mu àddu woon, ñu gis pays yu bëri daal di génn, maanaam réew yu bëri daal di génn manifesté wu, fësal seen naqar ci kàddu yi nga xamante ni yooyee la nit kookee wax. Waaw, léegi nag ana waa Sénégal? Damay laajte, ana waa Sénégal? Comme ni ma ko waxee rek, am na yoo xamante ne ni ñun ñi nga xamante ne ni jànguñ, wante suñu xam-xam dafa màcc lu jëm ci wàllum journalisme, ci loolu la ñuy gëstu. Dañ leen di laaj en tant que journaliste, di laaj population sénégalaise bi ñu daal di commentaire ci rubrique bii may def, ñu wax ñu exactement ana oustaz yu Sénégal yi. Parce que nag tey l'histoire a donné président Idrissa Seck raison. Pourquoi? Il est sénégalais, nekkul président de la République. Il n'a pas confirmé lu mu waxoon. Ku nekk génn tee sa micro, toog ci télévision yi, woote ay débat, ŋàññi ko, critiquer ko, sax doomu jàmbur mujjul fenn. Tey nag doomu tubaab bu xonq cur, ñàkk fayda, ñàkk respecté diine l'islam, wax ku nekk sol grand boubam, toog ne tekk. Comme li may wax rek ci chronique bi ngeen di waaj a dégg suba, on est dans quel pays? L'histoire moo ñëwaat tey. Idi lu mu defoon poser question la de. Il n'a pas confirmé, il a demandé tout simplement. Tey nag ki nga xamante ne ni moom mooy Emmanuel Macron, nekk njiitalu réew France, di ku bon ku yées, taxaw ŋàññi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Télévision yi fees del ay oustaz, dégguñu benn oustaz daal di génn àddu ci. Mais c'est bizarre en fait, c'est bizarre. Dama tiit, dama toog sànq tiit, xalaat ko, xalaataat ko, am ku ma woone ma def ci rubrique. Sénégal am na ay manquement. Manquement yi mooy nañ ñu wax exactement mbubb yu ñuy sol di wane na ay oustaz lañ, fan lañ ko teg. Télévision yi yu Sénégal laa wax de, télévision yu Sénégal laa wax, oustaz yi nga xamante ne nii ñoom ñoo teewoon doomu jàmbur, maanaam amul luñ ko yàqul ci àdduna ak loo ko mënti waxal. Tey histoire ñëwaat na. Léegi lan la ñuy xaar léegi pour wax? Lan la ñuy xaar pour wax? Damay laajte ci commentaire yi ngeen tontu. Façon wax ju nekk sotti nañ ko ci kaw Idrissa Seck. Waxuñu nag pour nekk dañoo far wala leneen, mais li ñuy wax lu leer la, parce que ñëpp a ci tegoon seen bët. Dëkkloo ko fu mu dëkkul, tuumaal ko, sosal ko, mu ne tekk rek, continuer ci tekkam boobu ba tey, jaaxal ñëpp. Façon bunt bu nekk ñi wëree ko fa, wër nañ ko ba sonn, mënuñ fexe ba am ko. Léegi c'est quoi le problème? Chaque jour woote ci télé yi wax, jël benn débat topp ko pendant un mois, télévision yëpp di ko titré pakka màkka. Léegi kii lu mu wax moo gën a yées, te ñëpp ay julli lañ fi Sénégal. Nañ ko manifester, wone que ne carrément dañoo am colère ci Emmanuel Macron. Bugguma sax jaar ci turam boobu. Léegi nag les internautes de Suñu Média, population sénégalaise, je vous lance un appel solennel. Il faut bien réfléchir et faites vos commentaires.
Man dama poser question, lan moo tax oustaz yi génn wax ci lii? Félicitation waa Jamra bu Makhtar Gueye jiite, félicitation suñu cheikh murabbi di Papa Mahi Ibrahima Niass Medina Baye, félicitation Tivaouane, félicitation Touba. Gàcce ngalaama yéen ñooñu nga xamante ne yéen a téye tey Sénégal. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci ni ngeen téye réew mi. Félicitation Laayeen waa Yoff, félicitation Thiénaba, Ndiassane, yéen ñëpp ñoo ngi leen di ndokkeel ci gàmmu gi ñu nekk. Mais ñuy toog ci télé bi, ñuy fës chaque jour di téye seeni micro di wax, lu tax waxuñ ci lii? Je suis désolé, mais li ma waxoon sànq ci chronique bi nga xamante ne di ngeen ko dégg ëllëg incha Allah rabbi, na ko ñëpp xaar, mooy ne que ban pays la ñu nekk. Donc je vous attends vos commentaires ci biir groupe bi di Suñu Média. Restez connectés sur Média et abonnez ci chaîne bi di déglu ay informations yu sûr en temps réel. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba seen beneen information. Dara du yomb ci dëkk bi ak ca bitim réew. Lépp loo xamante ne waaye da kaa def ñi war ko pencoo, dinañ ko pencoo. Jërë ngeen jëf.